Yàlla daal du jeex. Ngay wax ni naa est-ce que dinaa mën a wax.
Aywa, ku baax ki, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, macha Allah.
Sëñ bi, sant Yàlla parce que da nga bokkoon ci gars yi nga xam ne dañu départ woon doon dem ci gaal gi, mais finalement gaal bi mujjul àgg.
Waaw, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, ndax bokkoon naa si, finalement mujjul àgg quoi. Mais da ngay sante subhanahu wa taala bu baax.
Yéen fan ngeen départ woon?
Ñun Mbour.
Da ngeen jógee Saint-Louis dem Mbour wala?
Waaw, man dama jógee Saint-Louis fii à 2 heures du matin. Après dem Mbour.
Ba heure nga fa àgg?
Ay midi.
Midi. Ba nga àggee Mbour la ngeen def?
Àggee Mbour dañ toog waxtaan ak sama gars yi di préparer wu pour dem quoi.
Dem. Loolu ban jour la woon?
Ñu ngi départ fii mercredi.
Mercredi si guddi.
Mercredi ay 2 heures du matin. Ñu ngi egg foofu jeudi. Ay midi.
Midi. Ok, léegi bi ngeen àggee Mbour après na ngeen def?
Dañ toog waxtaan préparer wu suñu yoon bi.
Ban heure ngeen dugg ci géej gi?
Ay 2 heures du matin. Jeudi.
Jeudi ay 2 heures du matin.
Waaw. Jeudi si ay 2 heures du matin si doon dugg si géej gi. Après toog pour préparer wu pour départ. Mais ay 3 heures lañ départ.
Yéen ñaata nit ñëwoon ci gaal gi?
Je ne sais pas de, ndax bëri woon nañ quoi, mënu ma ko woon wàññi sax.
Léegi ba ngeen départ après amu leen benn problème?
Non, amuñu problème. Amuñu problème ndax départ nañ si jàmm. Après si suba si la affaire bi am quoi.
Affaire ba heure la am kon? Affaire vendredi la am quoi.
Vendredi, waaw, vendredi si ay 11 heures.
11 heures Kon yéen a ngi départ ay 3 heures du matin ngeen départ jeudi 3 heures du matin ngeen départ ci gaal gi.
si la am.
Ba vendredi ay 11 heures ci suba si ci la gaal gi am problème.
Waaw, si la gaal yi am problème, waaw.
Mais problème bi nu mu demee?
Non, gars yi ñoo doon kii, moteur bi moo yàqu woon. Léegi ñu koy defar. Léegi ban ngay defar ñu monté waat beneen moteur. Léegi moteur boobu bu yàqu woon ñu koy defar boobu moo def étincelle. Étincelle ba mu defee étincelle bi nag, après si la jàpp essence yi. Affaire bi tàkk, affaire bi def benn explosé bu ndaw. Après gars yi di ko defar di ko defar mu gën a tàkk. Ci la jàppale essence yeeg gaz yeeg yooyu noonu. Tàkk-tàkk bi foofu la jógee.
Mais ba mu explosé après nu mu demee?
Ah, ba mu explosé, gars yi ku nekk sa bopp nga xam de. Ndax ku nekk sa bopp nga doon rawale.
Yow noo def yow booba?
Non, man moom dama jël benn bidon rek. Après si laa ko téye nii sama loxo. Deuxième explosé bi ba mu amee. Après si laa sóobu.
Kon ñaata yoon la explosé?
Ñaari yoon.
Bu njëkk bi garaawul quoi.
Bu njëkk bi tuuti la rek.
Bu mujj bi moom nu mu def?
Bu mujj moom ci la garaaw quoi.
Donc après si la gars yëpp tëb ci suuf wala?
Après waa si la gars yëpp tëb.
Yow da nga tëboon yow?
Waaw, man moom dama tëboon ak sama bidon.
Ak sa bidon.
Waaw.
Yow bi ngay tëb da nga téye bidon bi yóbbaale ko wala?
Waaw, bi ma tëb, non, dama sànni bidon bi.
Waaw.
Ndax gars yi dañ doon xëccoo bidon yi. Man dama sànni bidon bi. Après ma tëb feey. Dabi ko.
Dabi ko. Léegi ba nga nekk ci biir ndox bi après ak say morom gars yi bare lool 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 lool, yéen nga def ba génn si?
Non, man dama kii si bidon bi rek. Dama tëdd si bidon bi, yàgg naa si gaa nag, mais def naa si 3 heures de temps.
Def nga 3 heures de temps ci kaw bidon bi?
Si ndox mi, waaw, def naa si 3 heures de temps si ndox mi.
Ok, après?
Après si laa gis marine Espagne bi. Après moo nu ñëw.
Marine Espagne moom wala bu Sénégal?
Bu Espagne.
Marine Espagne moo leen sauvé?
Mënuñu sauvé, waaw.
Yow marine bi la jël?
Marine bi moo ma sauvé, waaw, man.
Marine Espagne bi.
Man, waaw.
Si yéen gars yi nag?
Non, yeneen gars yi ñu bëre, ñun 24 lañu woon. Marine Espagne bi ni mu sauvé. 24 la woon, 24.
Ñëpp dund.
Ñëpp a dund, man maa nekk 14e personne si ñu mu sauvé.
Mais gisoo ay mort?
Non, gis nañ ay mool si kii bi, mais gars yi ñu ngi doon jël nit ñi ak yooyu noonu, mais man moom ba affaire bi amee laa gëj a xew, laa gëj a xam lu xew.
Ba mu ne tell quoi.
Waaw, sama bopp rek laa garanti wul woon.
Amul sa yenn copains yu la jege woon yoo xam ne dañu leen jéem a sauvé wala affaire yooyu?
Waa, gis naa ñoo xamante ni nii doon kiiwal seen bopp, mais man ba tàkk-tàkk bi amee ci laa fàtte man am naa ku ma àndal.
Mais lan moo leen poussé wala lan moo leen motivé à ce que ngeen dugg ci gaal bi pour voyage yi?
Non, dara, bëgg changer situation rek. Kese.
Xanaa kon fii dafa neexul?
Non, fii neex na sax. Am na jàmm gaa nag. Am na jàmm moom, salaam moom. Mais xam nga rek bëgg changer situation rek.
Amul leen suturloo quoi, je veux dire.
Ah, am na luñ suturoo quoi. Mais dañ bëggoon kii rek. Xam nga rek ndaw moom bu dee wuti ay waajuram ak ay famille moo tax. Kese. Loolu kese la woon.
Mais marine bi muy ñëw yéex na wala teel na ñëw?
Non, marine bi yéex na yéexul, ndax ba mu ñëwee toog na ay minutes.
C'est que diggante bi gaal bi explosé ak instant bi marine bi ñëw ay ñaata minutes la war a toll?
Non, loolu xaw ma ñaata minutes la de.
Mais yow moom wóor na leen tu as fait 3 heures de temps ci biir ndox bi.
Te 3 heures de temps la nekk si biir ndox mi. Après man si laa gis marine bi muy ñëw sax.
Yow bi nga duggee ba ci marine bi, après yaa ngi seen gars yi noonu
Ba ma duggee seenu ma kenn.
Ndax lan?
Ndax ba ma duggee damaa toog. Man booba laa gëj a gis nit. Loolu ñu nekkoon ci biir marine bi. Ñooñu moom gis naa leen. 24 personnes yi nekkoon ci marine bi. Gisoon naa leen.
Ok, mais après marine bi fa la leen wàcce?
Après marine bi dafa woo marine bu kii bi.
Bu Sénégal.
Bu Sénégal bi, waaw.
Yéen bi ngeen gisee marine Espagne sauvé leen ci côte bi, ci côté, n'est-ce pas, affaire bi ci côté Mbour la explosé, n'est-ce pas?
Waaw, non, daw nañ mu kii bi ay 92 kilomètres daw nañ ko.
Diggante Mbour ak jëm kaw.
Waaw, si kaw géej bi, 92 kilomètres.
Ok, 92 kilomètres. Mais jëloon ngeen cap bay jàdd wala?
Waaw, dañ jël cap bay jàdd. Affaire bi si la am.
Ok, bi ngeen jëlee cap bay jàdd rek si la affaire bi am.
Waaw.
Ok, mais tey lan ngay wax tey sa moroomu jeunes yi nga xam ne tey par exemple tey dañoo des ci gaal gi, ak ñi nga xam ni tey jii sauvé nañu, ak ñi nga xam ne également seen xel nekkul ci voyage?
Ah, man de gars yi lu mu leen conseillé, comme sama waa ji rek lu mu wax. Toog gëm Yàlla rek. Gëm sa bopp, xam li nga doon quoi. Te jël yoon bu baax bi kese.
Mais yow tey est-ce que tey prévoir nga pour dem wala?
Non. Yee, pare naa.
Kon est-ce que fi mu toll nii lan ngay xaar ci autorités yi, maanaam kilifa yi, ñu dimbale leen pour ñu am ci loolu ñu jàpp quoi?
Non, gars yi jàppale jeunes yi rek. Sénégal jeune bi rek. Bu ñu jàppalee jeune bi rek lépp ok. Kese.
Kon daal sàkk nga njiitu réew mi wala kilifa yi ci réew mi quand même jàppale leen pour ngeen am ci loolu ngeen jàpp tey pour mën a toog ci réew mi.
Surtout loolu.
Waaw.
Nit moom boo nekkee ak moom, surtout boo xamee li mu bëgg rek, da nga si jéem a jàppale mu dem. Sénégal la moo tax ñu ñëpp Sénégal lañ ne. Te ñu ñëpp ay taalibe Seexul Xadim lañu. Dañuy jàppalante rek.
D'accord.
Kese.
Jaajëf. Merci beaucoup.
Merci.